Xam nga ni man mënuma nekk Sénégal dëgg dëgg lee. Lii li américain bi naan lii dafa lii lu wow kong, lu xeere, lu xale bi dafa metti. Xaale mu takk sama karaw bi mu ñëw. Non nag lii nag dafa ëpp lii lu wow kong. Xale bi dafa lu wow kong. Ma ne ko ci lu xeere, ma ne ko ci lu wow kong, dafa wow kong. Xam ngeen ni man du ma ñëw Sénégal ñu ma yóbbu ci camp naan ma maaseel prisonnier, prisonnier naan ma sama patron nee na nga ñëw maase ko minuit 40. Ma maasewul benn patron de prison. États-Unis bii laay toog jàng sama jàng, yem ci sama jëkkër li muy wax. Xam naa sama jëkkër dina ma mere nag parce que dina ma ne tere naa la wax, wax jotagul. Waaye xam nga man moom du ma dégg. Je suis pas, j'obéis pas, je fais ma loi. Maa dëgër bopp. Naa sama jëkkër tey jooy na ba wadd. Man sama jabar ji, ay man sama jabar ji, sama jabar ji du recul, gaynde la. Ma ne ko ci lu wa konk, ma ne ko ci lu xeere. Ah, ordinateur bi nag dafa war a tàkk. Ma ne ko ci lu wow kong, ma ne ko lu am jom, ko ci lu xeere, ma ne ko ci ay conditions, ma ne ko ci jamono ji maa ngi ci ay loxo yu wóor, maa ngi ci ay loxo yu wóor, loxo yu wow koŋ. Ma ne ko ci Dash l'américaine, ma ne ko ci Dash l'américaine, ma ne ko ci Dash l'américaine, lu wow koŋ, lu xeere. Wuy sama ndey, waa Pastef ñu ngi bëgg rey seen bopp, ñu ngi bëgg a dee. Yéen di ngeen jooy ba wadd. Maag yéen bi Amérique bii di ngeen jooy ba wadd. Bu leen neexee ngeen def ay pétition internationale, lancer ay pétition, live est restreint au public. Wàññi nañ visibilité, il faut ngeen tapoter nag live bi, mes amours, parce que dañuy wàññi visibilité live bi. 200, 260, da ngeen tapoter live bi jëm ba 500, kon live bi day wàcc, vue yi day wàcc te du ma ñëwaat, du ma ñëwaat, di ngeen ma namm. Donc il faut ngeen tapoter live bi, live bi mën a sécuriser, live bi yéeg, parce que bu yéegul rek du ma kii. Ma jox leen ay astuce, maa bëgg waxtaan ak yéen ci ay astuce. Suñu waxee, su ma attaqué wee xar yi rek, xam nga man awma problème ak yéen. Man ak xar yi ñooy xulloo, man ak xar yi Pastef yi ñooy xulloo. Man awma problème ak son excellence Diomaye. Man ànduma ci Sonko mooy Diomaye, mais ànd naa ci Diomaye mooy président. Man coalition Diomaye président laa bokk, bokkuma ci Sonko de, ci Diomaye laa bokk. Ku wax Diomaye lu ko metti midi, midi 6 ma wax la yow loo réeree guddi, te duma la saaga, parce que Diomaye bëggul saaga. Man du ma saaga, intellectuel laa, du ma la saaga, du ma saaga, du ma saaga, je t'insulte pas, dama lay wax sa bopp, mais duma la saaga. Tax ma lay saaga? Su ma saagee président du dégg li may wax, te président dafa war a xam ne tamit xale bi tamit neexul ba neexul, mais lu wow kong, xale bi dafa mignon te dafa xeere, dafa jàng co science sociale lay def, jàpp ñàmburam, mi ngi master 2 ba bac plus 4, bu pare dafa saf. Ma ne ko ci intellectuel bu saf. Sama micro bi, j'espère que ça dérange pas. Xaaral ma taal sama ordinateur tuuti, après ma dem. Coalition Diomaye président laa bokk de, man bokk ma ci Sonko de. Moom rek laay bañ a tudd, moom rek laa jéppi, dama koo jéppi ba bëgguma ko gis. Man bëgguma ko dul wax dëgg daal. Man dama bëgg nit buy wax dëgg, nit da ngay wax dëgg. Mais fekk nit bu toog laaju la dara, nga nax ko, nax ko, nax ko, boo ko naxee kay yor ko. Mi ngi mel ni góor fekk la nga toog sa kër yaay, laajo ko dara, mu gis la barda ci yow, nax la, takk la, takk la rek, ñam la, bàyyi la. Xale jigéen yum dal fi neex na leen. Góor bu la xemmem takk la 3 mois rek, sans motif rek, fase la nii. Dama ni dama yàgg xeex injustice te dama koy yàgg xeex, nii laa ko gën a mën a xeexee, parce que pan dama ci man dafa nax sénégalais yi. Munoo 3 mois ba un an tojoo fenn, yow puusoo paasoo, avion bi mënut a tàkk. Man gisuma fenn foo leen dem. Cameroun, Burkina, Cameroun, Burkina, Mali, Côte d'Ivoire, Mauritanie. Loolu moo tax ñu jox la réew mi. Ah, loolu moo tax ñu jox la réew mi. Dina leer. Du almet bi nga doon, almet bi nga doon, almet bi nga doon wër.
Almet bi nga doon wër, yor nga ko. Man tamit yor naa sama almet. Te man États-Unis laa nekk, yor sama almet. Voilà, ku nekk yor na almet. Man sama almet bi ma yor nag, xam naa ne dina taal réew mi, parce que li ma xam si Ndeye Khady Sweet Beauté dafa bëri, ndax boo yi fa doon liggéey yëpp yor naa seen numéro, am naa ay renseignements yu leer, am naa ay dossiers yu wow koŋ. Bu pare nag toog jàpp sama ñaambur di xaar réew mi tàkk rek, parce que fa la jëm. Ndax Ndeye Khady mii, boo leen ko joxul xaalis génne ko Sénégal fii, li na fi wax luy tàkk. Wax naa leen, jox leen ko xaalis mu génn Sénégal. Ma noppi, ñëpp noppi, ma noppi, Mollah noppi, ñëpp noppi. Sénégal nekk ci jàmm, ñu liggéey liggéey bi, ñu jàppale ñun ñëpp, ñu accompagner son excellence Diomaye ba au moins ci bilan bi mu am un bilan positif, ba si 4 ans yii di des, au moins mu ne Sénégalais: ah man de wóolu ngeen ma ba jox ma réew mi, waa de lii ak lii laa ci def, lii ak lii laa ci def. Ñu ne ko jërëjëf, kontaan nañ ci yow, ñu jël réew mi jox ko keneen ku ñu yaakaar. Mais ndax ñu bu paree duñu mbëllee mbëllee moom du fi amee, ça ne passera pas. Waaw, man de man xawma lu tax kii bi nangul tàkk. Compteur bi sonn naa ci nag. Naa ne compteur bi ni muy sote bëri na, sama ordinateur bi tàkkul, am naa lu ma metti, bëggoon naa leen defal musique, mënuma ko def. Je sais pas, ça m'énerve. BBL, si BBL la. Bii mooy BBL bu 16 millions bi. Voilà, bii mooy bu 16 millions, bii mooy bu baax bi pour ñi bëgg def référence bi. Xale yu jigéen dama jox leen ko. Voilà, mën ngeen jël forme bi comme ça, ngeen jox ko seen docteur yi mu defal leen ko. Dem leen ci seen docteur ngeen nekk BBL bu Nabou Dash bu 16 millions bi laa bëgg. Fi Macky Sall nekkoon sax seen far yi may la ko, mais Macky Sall dem na, BBL mënatut a am. Ku leen di ñi leen doon may BBL yoratuñ, dem nañ. Réew mi ñi fi nekk nii farewuñu BBL. Te loolu dinaa si ñëw ci beneen live. Xale góor yi ma gis si régime bi, mayewuñu, saraxewuñu, jàppalewuñu kenn. Xale jigéen yi bëgg la yomb di dundee chérie, bébé, tu sais, je veux ouvrir un business. Ah, bu yeboo nag yéen ñëpp ngeen ànd carte Macky ñëw, parce que Macky moom au moins si régime am tout le monde était bien. Mais ñii ma gis nii, BBL moom dootul amati. Mais au moins man am naa lu ma defee BBL, parce que déjà maa ngi États-Unis, donc je suis bien. Sama jëkkër aussi il est là, donc mi ngi may toppatoo, maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi ci ay conditions. Profité naa pour reprendre samay jàng le temps de que Macky Sall ñëwaat Sénégal 2029, incha Allah, ma nekk ministre de la jeunesse, incha Allah, avec l'accompagnement des Sénégalais, ma nekk député. Lu laa bëgg 2029 ak Macky Sall, incha Allah. Sama rêve la, xaw ma nag ba xam ne Yàlla dogal. Moo tax ma ne naa jàngaat tuuti le temps ma am sama master ak yooyu noonu. Mais nii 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 moom, ñi doon frais BBL, maanaam sugar daddy yi, xale góor yi daan maye millions yi, góor dëgg, góor Yàlla yi nga xam ne safar rek da nga koy woo: papa, dama am problème, sama oto dafa panne. Mu ne la: non, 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 bébé, non, non, bébé, tu es où? Nga ne ko maa ngi nii, sama oto dafa panne. Mu ne la: attends, j'envoie mon chauffeur. Allo Alioune, dama jël madame si kii bi. Nekkatuñu fi. Xale góor yi nekk nii, lenn lañ am: seen làmmiñ ak seen poche yu bënn. Bonne chance. Tey ngeen dee. Ñii ma gis nii ay vrai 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 bolobos, ay vrai yugos, gouvernement de yugos. Mënuñu sañse, amuñu beauté, duñu may jigéen xaalis, xamuñu das. Ñu ngi noonu Sénégal di wëndeelu, di tambambaalu, yaa jël yaa wax. Gouvernement de yugos. Patron yi nag ñu ngi États-Unis toog di remercier son excellence le président Macky Sall pour son soutien, mon papa d'amour, pour son soutien et pour tout l'amour que tu m'apportes et pour tout le soutien que tu m'as apporté à moi et à mon mari. Je te remercie et di la ñaanal Yàlla nag, son excellence monsieur le président Macky Sall, yaa xam loo bëgg, yàlla na ko Yàlla may ah pour li nga ma defal. Donc yàlla na la ko Yàlla fay, fay ko sa njaboot. En tout cas, nous on t'aime et nous sommes tes enfants et on est derrière toi et t'inquiète pas, yow sa ginnaaw mbandang Tata Marème Faye. Loolu naqari rek, Tata Marème Faye, loolu naqari rek, teg ko suñu loxo. Usu bool dina xam ni réseaux sociaux dafa am boroom, dinañ ko tong-tongal, Dinañ ko ping pong, dinañ ko ruq ba mu nooy, dinañ ko fàttali ay ñaari réewam ci xottu taatam, dinañ ko lamsal, dinañ xam ni dina xam ni jeeg nag, kaay mi wax la nag, tubaarikaal dafa am jeeg, am jeeg. Dinañ ko lamsal ak ay sil, di ko xool mu ñuy xool naan ko tonton sana say xew, di ko fàttali pasti Valda chocolat ca Sweet Beauté ba. Dina xam ni nag réseaux sociaux bi dafa am jeeg. Dinañ ko def yii muy mer, xam nga yii lay bañ, di ko kokkali naan ko yii bëgg ko, di ko def yii naan ko tonton Ousse borom Sweet Beauté bi, borom réew yi ci taat yi. Dinañ ko fàttali. Adji Sarr moo ko wax, man waxuma ko, Adji Sarr de moo ko wax. Xam naa ne fu ñu jàpp Adji Sarr moom war nañ ma faa mën a jàpp, parce que lu Adji Sarr wax laay wax, tubaarikàlla macha Allah. Waaye Adji Sarr nag jamono ji citoyen suisse la. Man jamono ji exil la américaine, exil américaine, nekk ci protection wu Donald Trump taxo. Donc voilà, je vous souhaite de passer un excellent week-end, mes amis. Bëggoon naa def tuuti musique, mais sama ordinateur gis ngeen ko nii, nangu du tàkk. Wax naa ba sonn mu ne du tàkk, te war naa ranger sama néeg.